Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la Yàlla wàcce si Yonen bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin Ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Kër Massar, mbokki Dakar, mbokki Sénégal, seen mbokk Bilal Cheikh Mboup moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyoo ci biir daara ji, daara Xusayfatu ibnul Yaman. Boo leen déggee Alquran jooju, war a xam ni suñu bis bu tedd bi ñuy def chaque année bu ñu amee suñu xale yi mokkal Alquran yi moo dellu si. Ñu ciy woo képp ku dëkk ci Kër Massar, képp ku dëkk ci Dakar, képp ku dëkk ci Sénégal. Jotaayu ren bi nag, Yàlla defal ñu ci tawféexum ñu am ci ñaari xale yu mokkal Alquran. Seyda Xanaan Njoon mi yor daara ji, ànd ceeg raqam Moustapha Njoon ak ñeneen ñi bokkal liggéey bi, ñoo taxawu xale yi ci liggéey bi ak yar beeg yeneen yi ci topp. Lañ fas yéene le 11 juin bii di ñëw ci fii ci Kër Massar, unité 11, ñu taxawal fi xale yi, ñu war ne liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def ci daara ji. Bis boobu nag, buñ ca eggee, dina am yu bari yu cay xew. Xale yi dinañ fa amal ay tari tari Alquran comme niñ ko xamee ci conférence yi. Buñ xëyee suba gi ci la ñuy nekk, bu 10 heures jotee, buñ dalalee gan yi, ci la ñuy continuer doxal programme bi. Oustaz Mouhamad Mbuub dina, imam Mouhamad Mbuub bu Salsabil dina ci ànd ak Serigne Gora Seck ci wàllum woy yi ak maaj yooyu nga xam ni lépp ci diine lay jàngale. Moustapha Ndione ak Seyda Xanaan ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bu boobaa ñooy taxawee liggéey bi jëm ci wàllum bis bi ak ñeneen ñi ko àndal ñëpp. Kon ñu jël kàddu gi jox ko soxna Anta Mbaye mu wax ci turu parents d'élèves yi.
Asalaamaaleykum yéen waa daara ji, maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di nuyu yaa Seyda moom mu ñu teel suñ njaboot ji nga xam ne mënuñu koo fay, di woo waa daara ji yëpp, parents yëpp, ñu ngi leen di woo ñu teel a ñëw jàpp ci conférence bi, te xam ne ku la yoral sa doom rek mënoo koo fay. Ñu jàpp ci bu baax a baax a baax, teel a ñëw, surtout jigéen ñi, ñi nga xam dañoo yor doom ji jigéen, ñu teel a ñëw jàpp ci bis bi. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñu fekke ko jàmm salaam.
Jërëjëf yaa Anta Mbaye ci woote bu am solo boobu. Yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Kon waajur yëpp ñoo ko déggandoo, ñu teel a ñëw, teel a teelu xale bi, liggéey bi teel a commencé, ba ñi nga xam ne dañuy jógee fu sori di ñëw, bu boobaa ñu mën a teel a ñibbi. Xam naa dañuy jël kàddu gi jox ko Seyda Xanaan Njoon mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, moom it mu joxal ab wooteem.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal xéewal ak mucc. Di gërëm di sant samay ñaari wayjur, sama papa, Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko aljanna. Di woo ñëpp rek incha Allah ci suñu bés bu màgg bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal le 11 juin incha Allah. Di woo waa Kër Massar yëpp, di woo monsieur le maire, di woo chef de quartier yi, di woo imam, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn ci suñu bés bu màgg boobu di tari Alquranul Karim, suñu bés bu màgg bi nga xamante ne daara ji moo koy amal. Bés boobu nag ñu dara jaalee ko monsieur Ablaye Sow, ñu marraine ko suñu yaay Aminata Sow, di ay nit yu baax. Wax dëgg Yàlla, ñoom lañ ko dara jaale. Incha Allah ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, bu ko kenn umpale, ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa dañuy jël kàddu gi jox ko Mouhamadou Moustapha Ndione, moom it mu dugal kàddu daara ji.
Ahlul Quran hum ahlullahi wa xaasatuhu. Ginnaaw ba ay nitu Alquran ñoo xewle, ay xale yu ndaw yoo xamante ne saa yu ñu xëyee ñu ngi xëy ci Alquran, ba Yàlla dogal ñu liggéey ci liggéey bu xaw a metti, ba alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñu am ci ay xaafis ñu mokkal Alquran, ñu war leen sargal ci bis boobu. Kon ñu ngi woo képp koo xamante ne day bëgg Alquranul Karim nga ñëw ci bis bi, di woo notable yi ci quartier bi yépp, di woo ñi nga xamante ne ñooy association yeeg seen président yi ak jeunesse bi surtout, ñu ñëw ñoom ñëpp ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mahamadou Moustapha. Mbokk yi, kon ñoo déggandoo woote boobu. Jeunes quartier beeg association yi nekk ci quartier bi yëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi, ñu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi ba bis bi sotti. Ñu ñëw jàppale ñu ci bis bi, jàppale ñu ci liggéey bi, ndax alxuraan moo xewle, lu ci waaye jëf rek Yàlla moo lay fay. Ku bëgg a ñëw ci bis bi nag, da ngay woote ci numéro yi ñi bëgg a joxe, muy 78 499 00 26, 78 499 00 26, wala nga woote ci 77 524 35 80, 77 524 35 80. Boo wootee, mbokk yi dinañ la tegtal ba nga egsi ci baas bi. Ñu ànd déglu alquran jooju xale yi jàng, nga xam ni Yàlla borom alquran mooy wax ni: law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkarun. Moo ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Te suñu bis bii di lenn ci lii jëmmal aaya boobu, ndax xale yi mokkal alquran ñooy sàmm alquran ji. Mbokk yi, bis baa ngi noonu di la 11 juin, di amee fii ci Kër Massar. Ku woote ci numéro yooyu ñu joxe, dinañ la tegtal ba nga egsi ci bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen alquran, moo di sunu delluwaay, nan ci ngoy bun ko bàyyi. Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen alquran, jàngi leen ca daara ja, moo di sunu delluwaay, nan ci ngoy bun ko bàyyi. Ay sun borom, sun borom wax na, aha, Mustafa, Mustafa nee na la nan ci jàpp bu baax bun bëggee Ay aha, sunu borom nee na la soo dëddoo alquran sanku ci àdduna, soo dekkee doon gumba.
am lu baax.
Jàngi, jàngi leen, jàngi leen alquran, jàngi leen ca daara ja, moo di sunu delluwaay, nan ci ngoy bun ay yow mi gëm, yow mi gëm, yow mi gëm alquran, jàngloo sa njaboot ñu xam alquran, soo dajeek sunu borom bi nu moom tedd yaak sak njaboot. Aha, alquran rambula seeni kër kawe na, yéen ñi jànga fi gën àdduna laaxira. Jàngi, jàngi leen, jàngi leen alquran, jàngi leen ca daara ja, moo di sunu delluwaay, nan ci ngoy bon ko bay.